Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak kàddu ya nga xamante ni moom njiital République des valeurs di Thierno Alassane Sall nag daal na ko yëkkati démb ci ab jano taskatu xabaar bu nga xamante ni daal amal na ko, dem bay wax ak nga xamante ni moo di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko nag, di ko ci ab débat public, maanaam daal ci ab waxtaan bu nga xamante ni ci penc mi lañ koy amee. Loolu daal li ko tax a jóg rek moo daal ngir nag éviter ay problèmes yu nga xamante ni daal Sénégal nar na koo jàkkoonteel. Moom nag Thierno Alassane Sall daal li mu jàpp rek loolee ci intérêt Sénégal yëpp nag moom moo waral mu daal nag lancé défi ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Moom daal li mu jàpp rek moo di daal jamono bi nag réew mi lu bëree bëri dañ ko war a joyantil. Moom daal itam nag dem na sax ba wax nag ci itam la nga xamante ni nag moo di débat boobu nag dina dem itam daal ci ministère yi nga xamante ni moo di comme li mu géré woon mu di énergie ak itam sax mbirum hydrocarbure ak yi ci aju. Moom nag défi ne rek kii di ilimaanu jëwriñ daal di Ousmane Sonko ci ab waxtaan bu nga xamante nag nee na bis bu paree ñoom ñaar daañ ci waxtaan ci kanamu penc mi. Waaye itam sax dem itam sax bay àdduna ci secteur pétrolier ak gazier bi daal, yooyu yëpp nag moom mi nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall naal daal na ci wax démb janoo ak taskatu xabaar yi, di leen yóbbante kàddu googu nag ngir ñu jox ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daal nag moom waa Pastef itam daal tey jii nar nañoo amal beneen réplique ko ci mel ni sax kii di maître Ngagne Demba Touré ak itam Jean Michel, ñoom ñaar ñëpp daal nar nañoo amal tey jii nag ab toogaay waxtaan ak taskatu xabaar yi ngir sax tontu ka nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu rek ca la nga xamante ni moom moo di mbirum fond force Covid 19 bi nga xamante ni daal moom comptable bi di wekki turu Omar Ngalla Faye bu ministère du développement industriel. Moom nag neen sax daal nañ koy bàyyi, waaye nag dañ ko daal di placé sous bracelet électronique. Lu ci mënti am daal neen nag moom mi dogal boobee daal ka ko jël rek moom moo di juge bu deuxième cabinet bu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di daal mbirum détournement de deniers publics boo xam ne daal toll na ci 900 millions yu teg fanweer. Loolu daal lañ daal di xam ne rek ne itam sax ka nga xam te nag moom moo di Dage Ndeye Aminata Loum Ndiaye daal moom nag ak ab chauffeur bi nga xamante ni sax moom moo di Mouhamadou Bamba Amar, ñoom ñaar ñëpp daal daan nañ leen yóbbu ca nungu siin. Lu ci mënti am nag daal ñoom itam ñu ngi xaar ni rek yoon daal di jël ay dogal ca la nga xamante ni moom moo di seen mbir moomee ne. Mbokk yi, ba tey itam rek ca la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi, dañuy daal di àddu itam nag ci liggéey bu nga xamante ni ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Ginnaaw Raay daal na koy amal daal di démanteler ab réseau bu nga xamante ni daal ñoom liñ doon yëngatu rek moom moo di ci mbirum daal ay document de voyage. Ñoom daal naxoon ay nit det jël seeni ay këyit nag fexe sax ba falsifié ko. Ci loole lañ doon daal di yëngu. Ñu ci daal di jàpp daal jamono bi toll nañ ci 9 nit. Ñoom sax bu ñu matul daal daal nañ leen interpellé nag présenté leen ka nga xamante ni moom moo di procureur de la république. Ñoom itam sax fekk nañ ci ñoom daal la nga xamante ni nag moom moo di ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñoom loolee ne lañ doon daal di utiliser. Waaye itam sax nag yoroon sax itam nag ay passeport yu bëree bëri yoo xamante nag ñoom dañ ko daal di yoroon ak itam sax ay carte import export yoo xamante ni daal ñoom ñii def ko du ñaawteef daal ñoom ñoo ko daal di yor. Lu ci mënti am nag liggéey bu nga xamante ne nag ñoom waa police nationale daal nañ koy amal tax na nag ñu daal di leen jàpp. Lu ci mënti am nag ñoom ñëpp jamono bi tee nañ leen teewum ndëkkandiku ngir déglu leen. Mbokk itam rek ñu daal di àdduna rek ci la nga xamante ni nag lañ daal di nemmeeku foofee ne ca commissariat d'arrondissement bu Jaxaay ñeel daal ñoom nag ñoo daal di itam nag démantelé ab gang gu nga xamante ni nag ñoom seen liggéey moo nekkoon daal nax nit ñi ci mbirum suuf. Gën gaa gàtt ret ñaari nit teg nañ leen loxo. Ñoom daal ñu leen jàpp rek ñoom ñoo di élément wu commissaire Cheikh Ndiaye. Ak itam sax am na nag ñetteelu nit bu nga xamante ne nag nee nañu moom moomee ne dafa daal di daw. Lu ci mënti am daal lépp nag mu ngi dooree ci benn waaye bu nga xamante nag mu ngi wokki turu Asall, moom moomee lañ daal di nax jaay ko nag suuf su nga xamante ne daal dañ koo daal di tam nag jaay yeneen nit. Loolu nag daal neen sax gannaaw ba nga xamante ne nag daal dinay versé lenn ci ay koppar nag mujjee naa xam ni ka sax loolee ne baaxul. Noonu daal la ay plainte nag daal di mel tulleeg maale ba daal di àgg sax fa li nga xamante ni moom moo di ci commissariat. Ci investigation yi nga xamante ne itam nag ñoom ñi di takk dëri daal amoon nañ ko, ñoo ne lañ daal di jàppee ay gars yi nga xamante ne daal ñoom ñëpp ci loolee ne lañ daal di nekkoon. Donte saa nag am na ñeneen ñu nga xamante ne nag jamono bi ñu ngi leen daal di wër ci mbir moomee ne waaye jàpp leen daal nag ñooñee daal nañu itam nag jëlal kenn ci gars yi nga xamante ne mu ngi ci turu M Silla. Moom nag daal nañ koy jëlal lu toll ci 5 millions yi teg 700,000. Ak itam sax ka nga xamante ne nag moom moo di D Camara, moom itam daal ñu jëlal ko lu ëpp 4 millions. Ak itam sax ka nga xamante ne nag mu ngi woo itam ci turu B Sow ak itam nag Agey, Ñoom ñaar ñëpp ku nekk ci ñoom daal 3 millions la daal di versé. Mu nekk daal benn escroquerie bu nga xamante ni daal ñoom waa police nemmeekoon nañ ko ci defkatu ñaawteef yooyee ne. Lu ci mënti am nag daal ñu ngi xaarandi rek ñooñu itam nag ñu daal di leen jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur ngir nag yoon daal di def liggéeyam ci mbir moomee ne. Mbokk yi daal police itam nag fan yi mu ngi def liggéey bu am solo ngir nag daal di nag àddu ci la nga xamante ni daal moom moo di yenn ci ay nit yu nga xamante ni dañuy yëngatu rek ci mbirum trafic de drogue ci diwaanu Yëmbal. Daal itam nag loolu moo war sax ka nga xamante ni moom mu ngi ci turu El Hadj Ali Guèye, moom daal ne nag dañ ko daal di informé moom wala moom sax moom lañ daal di informé ci ab daal benn réseau bu nga xamante ni daal ay dealer ñoom ñoo ko daal di sekk doon yëngatu rek ca la nga xamante ni nag moom moo di jaayum drogue ca itam nag diwaan boobee ne. Noonu nag lañ daal di nag fexe nag ba def descente ñoom ñii di waa police nag daal di jàpp benn sachet boo xamante ni daal 57 daal produit mu ngi ci woon. Loolu lépp daal nag ñu ngi ko yoroon ngir bëggoon ko tasaare ci biir dëkk bi. Ginnaaw nag itam nag intervention bu nga xamante ni daal ñoom ñii di waa police def nañ ko. Ka nga xamante ni daal moo di ab nappkat moom lañ ci daal di jàppagum, fekk ci moom daal 151 ci ay nag produit. Waaye itam sax moom mi daal nañ koy placer en garde à vue. Te itam nag boobee jamono sax ñu ngi xool itam nag yeneen nit yu nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo ak moom ci liggéeyu def ñaawteef boobee ne. Mbokk itam nag ñu daal di dem ci diwaanu Njaga Ñaaw itam nag dem wax ci la nga xamante ni moom moo fa daal di xew ci benn village. Village bi daal nag ay ndaw yu nga xamante ni nag toll nañ ci 15, ñoom lañ daal di jàppoon doon leen àtte ca tribunal bu Mbuur. Ñoo looy daal li ko andi rek moo daal ñoom nag mbirum violence ak rébellion jëmale ko ci benn nit bu nga xamante ni daal mu ngi nekkoon ci kër, daal di nag jël fayum lu mu nag daal di koy traité de dëmm. Kàddu yooyu nag daal moo tax nag mbir mi sax daal di andi nag ay itam nag malentendu ci itam nag gox boobee ne daal di tax sax lu ëpp daal 15 nit jàpp nañ leen ba daal leen sax yóbbu ca kanamu yoon. Loolu nag procès boobee ne lañ doon àtte ci kanamu yoon daal, waaye li ci mën tam sax moom mi nga xamante ni moom lañ doon tam loolee ne mujjee naa baal ñëpp. Waaye taxul daal benn yoon ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay avocat daal jàpp ni que nag loolee du ki dal, ndax nag daal xale yu góor yi li ñu def délee nag, ndax jàpp ni daal di atteindre la nga xamante ni moom moo di dignité am, loolee ëllëg ci biir mën na koo topp. Waral sax ñoom ñu daal di sàkku rek yoon daal di def liggéeyam. Lu ci mën ci am daal ñu ngi xaar daal délibéré bi war a am 29 ci weeru avril bu ñu jëm. Mbokk yi itam nag ñu daal di itam ndax wax la nga xamante ni moom moo daal di xew ci diwaanu Ziguinchor ñeel daal benn nag agence de voyage bu nga xamante ni daal dafa yor ay itam nag bus yu nga xamante ni dafay daw diggante Dakar Ziguinchor. Loolu daal moo tax nag daal ci bus yooyu daal lañ daal di jàpp daal di koy dóor ay xeer ba sax ay itam nag bus yu bëree bëri daal di ci am ay ndog-ndog. Noonu nag moo war a sax ñu daal di ciy teg nag ay loxo ay chauffeur yu bëree bëri nga xamante ni daal ñoom nag dañ doon jàpp ni sax bus yooyu dafay daal di rey rek li nga xamante ni moom moo jëm ci seen transport. Ci am daal loolee nag gannaaw sax ba nga xamante nag am na moom mi nga xamante ni moom moo di ndey mbilim bi ki moom itam nag maanaam agence boobee ne daal dinay porte plainte ñenn ki chauffeur yi sax jàpp nañ leen ba seen naataango chauffeur itam nag daal di génn def la nga xamante ni moom moo di seen itam nag ñaxtu bëgg rek ñu bàyyi seen naataango yooyee ne. Lu ci mënti am daal nag ñu ngi xaarandi yoon daal di def liggéey. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yi nga xamante ni moom moo gën a fës. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di ñu ñestu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci xale bu góor boobee nga xamante ni dafa daal di faatu ci diwaanu Espagne. Moom daal version yi bëri na, ñii ne dafa xaru, ñii ne dafa amoon jafe-jafe ak itam ka nga xamante ni moo di soxnaam. Lu ci mënti am dañ leen di bàyyi rek kenn ci ay jegeñaaleem andi ci ay kàddoom.
Yàlla moo defoon ma nekkoon ci kër gi fii, takkam benn tantam, di sëy tantam, di sëy tantam ba Yàlla def sëyatuñu ma ak moom. Yàlla def mu dem Espagne. Bi mu demee Espagne, bi ma amee problème ak jabaram, benn jour mu woo ma ne ma: "Gàppiya, dama am problème sama jabar, dama bëgg na jàppale ma si, dama bëgg na jàppale ma si. Loolu ma def jàppale man, dama bëgg sama jabar. Sama jabar moom la, waaw, sama jabar moom rek laa bëgg, bëgguma kenn ko du sama jabar."
Amee problème la la wax.
Waaw, wax ma lool. Bi ma waxee loolu, ma ne ko: "Baara nag, àdduna bi lépp nànk-nànk la." Bi ma waxee loolu ba ma waxtaan seex moom, ba ñu waxtaan ci yëpp, après mu jox ma numéro jabar ji. Bi ma joxee numéro jabar ji, ma waxtaan ak jabar ji, ñu waxtaan, sànnante ay kaddu. Bi ñu sànnante ay kaddu, après mu dem, ma ne ko: "Baara, àdduna loo gis nànk-nànk la, loo gis nànk-nànk, àdduna bi loo gis nànk-nànk. Jigéen bu la bëggee, bu la demee ba lay wax yenn yi, naxante la moom ba am li nga bëgg si moom. Xam nga li ma la wax." Après ñuy waxtaan di waxtaan, saa yu kii mu woo ma, bu ma waxtaanee ji, après mu woo waan ma.
Dama Gapia fi mu nekk nii sama xel dafa xaw a kii daal. Xale bi fi mu nekk nii mi ngi may ñaan baay, mi ngi may jaam. Ma ne ko Baara dal, àdduna amul solo.
Moom ñaata at la sëy ak xale bi?
Moo xale bi yàgg nañ ñoom ñaar daal. Yàgg nañ ñoom ñaar, def nañ presque ay 4 ans xaw ma 5 ans, waaw 5 ans. Xam rek Yàlla moom lu muy dogal kenn mënu si dara. Après si la may woo di ma expliquer, xam nga daal di ma expliquer affaire bu bëri na ma Gapia. Xam nga Gapia mooy sama tur, Gapia Gapia Gapia. Ma ne ko Baara muñal, àdduna bi fii loo gis lépp ay waxtaan la. Bi Yàlla defee nag ñu siy waxtaan di si waxtaan di waxtaan di si waxtaan di si waxtaan si biir koor gi chaque guddi mu woo ma. Saa ñu wooyee mu ne ma Gapia fi mu nekk nii li ma santi sama yaram maa Yàlla ko xam. Xam nga daal du commencé di expliquer, xam nga rek nit moom xam nga di ma expliquer affaire yu bari, may wax ak moom di wax ak moom. Bi Yàlla defee nag xam nga rek saa yu ma wooyee na ma Gapia damay waay fi mu nekk nii sama yaram damay am lu may sentir. Ma ne ko Baara kuy dee du wax, xam nga li ma la wax, kuy dee du wax te nit Yàlla tegal lépp si Yàlla. Bu pare man xam la laa lay ñaanal, boo tëddee ba 2 heures du matin na yeewu julli ñaari rakk ñu tàllal loxo Yàlla. Soo jëlee ñaari rakk na dóor astafurlaa yu bëri, laa ilaaha illallaah yu bëri, allahumma salli ala sayyidina yu bëri. Boo ko defee Yàlla mën na la Yàlla génne si li nga nekk nii. Mu ne ma Gapia chaque jour maa ngi julli, chaque jour maa ngi julli, man li may sant sama yaram maa Yàlla rek ko xam.
Mais xam wax ba tey waxul ak ban cause moo tax soxna si ñaan ko baat wala.
Xam nga tax mu toog ma ne ko Baara lu lay ñaan baat baat baat, ma ne ko sëy li ko tas ak li ko takk bokkul. Adduna bi lépp loo gis ay waxtaan la. Xam nga daal bi ñu toogee ñu quelque temps jëw benn jëwriñ bi ñu nekk bi nekk Espagne foofu woo ma jékki-jékki woo ma sama téléphone na ma yow yaay Gapia, ma ne ko mu ne ma Baara de dañuy nekk ak moom dañ gis benn jikko boo xam ne nekkul woon si moom. Baara dafa changé tey toog di waxtu rek di wax. Xam nga daal jëwriñ bi ma wooyee nag bi ma wooyee expliqué ma nag na ma léegi dañ koy yóbbu hôpital. Ma ne ko la jëwriñ loolu moo gën te boo leen ko yóbbu jëwriñ ku baax, nit ku baax jëwriñ boobu moom ñu ngi koy gërëm di ko sant, nit ku baax nekk Espagne foofu téye booy bi jàppale ko yóbbu ko hôpital ba mu nekk moom hôpital. Bi ñu nekk hôpital le 12 bii passé nii, le 12 bii passé nii ñu wax ba 6 heures du matin maa moom téléphone sama jabar maa moom ñuy wax téléphone ba boobu bi ñuy wax téléphone ba si digg bi déggatuma ko. Après ci laa woo jëwriñ ne man instant moom mi ngi hôpital. Samedi xam nga samedi bi ma ñëw ay une heure ñu ne ma Baara gaañu na. Bi ma gaañu ma déglu version ma ne loolu mu nekk seede Yàlla bi mu ne munul nekk nag tuuti moo woo jëwriñ bi ne ko jëwriñ Baara lan moo ko dal, mu ne ma dee Baara gaañu na. Ma ne ko nan la gaañu, mu ne ma Baara si mbalit lañ ko fekk, xam nga si poubelle mbalit lañ ko fekk mu tëdd. Xam nga daal gars yi di këpp mbalit rek tombé fekk ko si poubelle mbalit bi noonu jëwriñ ne man loolu moo si am. Xam nga daal te tamit soxna si àdduna.
Mais yow jot ngaa waxtaan ak soxnaam si nga xam ne ñoo moo ko doon ñaan baat, ndax moom bi nga ko waxee wax na problème bi lan la, lan moo tax mu
Soxna si bi may wax ak moom waxtaan nañu wax bu rafet, dépassé wu ma waxuma wax bu ñaaw. Bi ma ko ñaan dina ma Gapia dinaa la may, ba ma ko ñaanee ba ñu waxtaanee dina ma Gapia yow sama papa na sama lépp la dinaa la may. Xam nga daal léegi bu ma toogaatee ba xalaatee dinaa la may bu neexee Yàlla yonent bi. Après man ci laa toog diggante woo ma dem ba xam ne nii diggante bii xam nga rek te nit booy dugg si benn affaire da nga siy dugal sa tànk benn yoon yeneen si bul si dugg daal. Après nag bu Yàlla defee nag ñuy waxtaan ci bu ñuy waxtaan man ma ne ko gara ma ne ko Baara àdduna mi buñ demee ba yooyu di si am ba nar a yàq sa addu wala mu yàq na sa liggéey da ngay xool ni ngay taxawee te yow xale bu ndaw na. Mu ne ma Gapia man 27 ans laa am, Gapia man damay dee. Ma ne ko Baara doo dee, lu tax ne da ngay dee? Mu ne ma Gapia barke alxuraan barke rasulaay Tabaski du ma fekk.
Ah, moom moo wax loolu.
Waaw ne Tabaski non waaw fekk ne Tabaski du ma fekk. Ma ne ko Baara lu tax Tabaski du la fekk? Mu ne damay dee. Ma ne ko dee lu tax ne da ngay dee? Xam nga daal.
Kon daal version yi ñuy wax que ne soxna si ni mu ko ñaan baat moo tax mu xaru loolu moom.
Xamoo tamit version boobu ñi nii loolu la ñu dégg. Tam ku wax loolu tamit version boobu ñëpp àdduna yëpp loolu dégg. Ba mu faatu àdduna man dafa doon wax ak man di wax ak yeneen nit. Yeneen ñi ñoo ñu waxal tamit loolu dafa ñaaw te àdduna bi dafa nekk loo xam ne xale bu ndaw la nangoo na liggéey ba pare bañkat la. Ba pare dafa bàyyi ay mbokkam yëpp ñëw léppam jox ma ko di waxtaan ak man. Man am na vocal jox ma ay vocal yoo xam dama doon waxtaan vocal ba bët set. Xam nga àdduna bi tam soxna si jamono ji.
Mais ndax bi mu la waxee que ne moom dafay dee ak yooyu bëggul soxnaam tas, ndax yow aussi dox nga ci ay tànk maanaam ay jéego woo kilifa yi waxtaan ak ñoom wala?
Dox naa si ay jéego, dox naa si ay jéego ba waxtaanee see benn nijaayam mu ne ma dinañ ci dox bu sooba Yàlla. Xam nga biñ ci doxee man ne ma xam ne lii xamoon nit bu demee ba commencé di wax mënatoo saa yi ma wooyee Ne ma Gàppiya damay dee. Ma ne ko Baara kuy dee nan lay nit dee di jooy. Xam nga tam loolu man tam après foofu gëmeewu ma ko. Xam nga nit dina gis deem te soxna si tam jamono ñu toll nii jigéen ñi tam dañu war a may génn góor ñi jàmm. Xam nga jàmm bi mooy lan soxna si? Nit boo amee sa jëkkër nawle la. Nit boo bëggee am doom ju boo bëggee mel ne comme ay Serigne Touba, ay Alaaji Malick, ay Limaamu Laay, ah booy sëyee sa jëkkër da nga koy may jàmm. Xam nga daal te jàmm soxna si jàmm mooy lépp si àdduna. Xam nga soxna si léegi jigéen ñi léegi une deux trois ñu tey seen jëkkër ñi ay fitnal leen, ay may ma sama baat, may ma sama baat, may ma sama baat. Da ngay gis léegi stress yëpp àdduna bi ñëpp am stress, ñëpp am stress. Da ngay gis nit sax day amoo problème, am na ñoo xam ne barke alxuraan balaa ñuy mën a dugg seen kër seen jabar tëdd. Lu tax loolu? Ba pare ñun tam gouvernement bi tam dañu war a jël charge boobu mooy lan, ñu def ñu jéem a jàppale góor ñi mooy lan seen jabar yi. Léegi-léegi une deux trois koo si wax mu ne la may ma sama baat. Ah ba pare léegi boo xoolee yàq nañ ak ñëpp lañ yàq seen àdduna. Te léegi koo wax ñu ne la kii jabaram la am problème wala lii la am problème. Te àdduna bi loolu yenn yi jaru ko soxna si, jaru ko. Xool kii xale bu ndaw la, ah yaayam yaakaar si moom, ñëpp yaakaar si moom, papam gaañu na, xam nga daal.
Mais tamit ki la expliqué jotu la wax ndax dafa naan garab, dafa naan ay doom wala dara?
Moom naanul dara, naanul dara, naanul dara. Ñii dañuy wax rek xaruwul deful dara. Man ki ma wax lu leer la ma wax, nee na ma xaruwul deful dara. Seen benn jëwri na nit ku baax nekk Espagne, nekk taalibe Serigne Touba, nekk nit ku baax, nekk nit ku jullite. Kooku moom maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér. Nit ku baax, topp na si, sonn na si. Am na benn bàjjanam tam bu ñuy wax Roxoy Njaay, noonu la si sonnee. Ah noonu lañ si sonnee, bàjjanam sonn na ak am ku ñuy wax Sagar, noonu la si sonnee, ak ku ñuy wax kii Wëli Ndaw, noonu lañ si sonnee.
D'accord, ndax moom jot na am njaboot ak soxna si wala?
Am na ñaari bant, am na ñaari bant, am na ñaari bant. Man am na yenn kàddu yoo xam ne sax mënu ma ko génnee si rajo, xamoo tax, xamoo tax, xamoo rek am na yoo xam yenn kàddu nit bu la dénkee yenn kàddu yi doo ko wax daal. Te xam na yenn te yii te dëkk bi léegi dafa xaw a doy waar, da ngay wax benn wax ñu jël sa wax changé ko. Xam rek am na yoo xam ne man Yàlla fekk na moom nit ku baax la, man moom dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xaaral ñu tout suuf sedd si kawam.
Incha Allah. Mais biñ ko fekkee ci poubelle mbalit bi, ndax dañu fekk mu am ay gaañu gaañu wala ay quelques blessures yu nekk?
Non, bu ñu ko fekkee dégg naa si mbalit lañ ko fekk mu tër. Xam nga oto mbalit yi da ngay ñëw pour këpp, bu ñu këppee gars yi ñuy këppee nag fekk ko si. Noonu lañ ko dee ñii ne ay xaru yooyu yëpp amul. Xam nga tamit nekk nit, xam nga rek waa ji xam nga rek nit baara kenn xamul naqar la, kenn xamul nu mu demee. Te àdduna bi léegi dafa xaw a metti, man dama koy yërëm barke alxuraan. Yaay booy lii dafa metti de, te lii dafa metti xale bu ndaw. Man lu ma seede si moom, ah lu ma mën a seede si moom, jox na ma cër, xale bu yaru la. Ba pare ñaataat la fi nekk, ah musuma saaga, su ma ko lu ma ko wax da koy def, su ma ne ko bàyyil mu bàyyi. Xam nga tam nit ku bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay léppam, ñëw woo la ne la Gàppiya. Loolu man fu ma waxee waxam rek sama xol day tooy parce que alxuraan.
Massa, ñu ngi koy masaw bu baax a baax.
Ndax ku non xam nga moo tax àdduna.
Massa, ñu ngi koy masaw bu baax.
Baara nit ku baax la, barki Yàlla. Non, dama koy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xamoo nit moom, nit amoo leen dul nit som nit ku baax. Baax na, yaru na, barke alxuraan.
Mais nga nekkoon koo xamante ni Bara secret bu mu war a lu mu war a def wala lu mu war a wax partagé ko ak yow, tey nga toog rek dégg que ne kooku daal dinay génn àdduna, nga ciy dégg aussi yenn rumeur yi que ne dafa xaru, jabar ji def ko bàyyi mu xaru, léeg-léeg boo koy dégg lan ngay yëg?
Non, loolu dafa metti, loolu dafa metti yaay booy, loolu dafa metti, loolu dafa metti, loolu dafa metti, loolu ak ku mu munti doon dafa metti. Baara ku ko ñaanalul Yàlla ñaana ko, waroo wax yeneen kàddu yi si moom. Xamoo yeneen kàddu yi nit kuy tam di taxaw ni dafa xaru, yooyu wax la rek. Baara li ka dal nii bu doon keneen la tam dafa metti. Ñii ñi nag ñoo yore seen version di wax. Nit bu deewee sax bu defee nekk sul noonu sax da nga ko war a changer code bu rafet. Adduna bi fii dañu nekk àdduna yoo xam jamono jii dafa jeex ba pare. Ku yoboo di def lu baax di yéene ñëpp a jàmm. Te àdduna bi tey boo xalaatee suba da ngay dee, ah war na wax si nit lu baax. Man tey su ma gisoon kii tey mu def na ko safoon bu bon, ah bu ma ko gisee dama koy jéem a defar. Te jamono ñu toll yaay booy, jamono ñu toll nii ku yoboo di def lu baax boole si di jaamu Yàlla di yéene ñëpp a jàmm di def lu baax, loo am bokk ko doomu aadama. Adduna dafa jeex ba pare. Man loolu laa si wax tam Baara tam man maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko yaara xaada ajjal. Xale bu baax la, xale bu baax, dafa bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay léppam ñëw wax am man. Bu ma waxee man chaque jour, chaque jour man sama nekk sama tur dafa siiw fépp. Ak condition tamit nit daf ma yéene boppam, am confiance si man, di wax si man, sama tur dem fépp. Loo tax ñii ñi ba ma déggee ñii ne dafa xar, dafa xar, waxin loolu waxin la rek.
Mbokk yi, mu ngi noonu.
Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Waaye nag balaa boobu rek am mbégte ak kontaan rek ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Fu waay nekk nag nuyu leen bu baax a baax, am nañu loolu mbégte ndax nag xam nañ ni que ñun ak yéen bis bu nekk rek noonu la. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam moom ak njabootam yëpp itam nag noonee lañ leen daal di nuyoo. Waaye itam nag noonee la ñuy nuyoo bu baax a baax itam nag suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam, di ko bégg loolu, di sàkku ci moom ñaan. Di nuyu itam bu baax a baax nag suñu waay bopp nga xam te ni nag moom suñu xarit la, suñu soppe la, di Ibrahima Gueye. Moom nag ndeysaan moom sama xarit la moom Alaaj Ibrahima Gueye, di ko baax lool, di ko tedd lool, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam. Waaye itam nag noonee nag laay nuyoo ka nga xam te nag moom moo di sama magu bopp di Jaata Clarisse, borom ngalax bu neex bi, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam, noonu laa koy nuyoo. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Kevin Massé, ah sama xaritu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nga xam ne nag moom ndeysaan bi mu ñëwee ndeysaan Sénégal fexe daal ba gis ñu won ñu cofeelam ci moom, nga xam ne nag loolu lépp nag seen mbaax la rek yéen ñi nga xamante ni yéenay suñuy internet. Moom itam nag daal nuyu nañ ko bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom moo di Kevin Massé. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax ka nga xamante ni moo di Sada Sarr, dañuy bàyyi xel bu baax a baax moom ma nga ci diwaanu Italie su ma jumul, waaye nag ressortissant Thiès waa ndeysaan, di ko baax loolu. Démb déggante nañu Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay ziar, Abdoulaye Diop maa ngi lay ziar, ah Ibrahima Diop itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mbay Ndaw 64 maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax itam nag ka nga xamante ni moom moo di El Hadj Sakho sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaat Diop 41 15 maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Ah Amélie 82 34 maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Amélie 82 34 waaw, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Moustapha Fall 67 89 maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Maso Ndiaye 68 93 yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, am mbégte kontaante. Pape Sène yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, merci beaucoup à toi aussi. Waaw kay, jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ni moom moo di Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Pape Cissé maa ngi koy ziar, sama yaay Adja Mada Diop, soxna Aïssatou Kane borom kër Yaakaar yi Events, borom événement yu baax yi, maa ngi koy nuyu. Ousmane Diop 41 10, Mbay Ndaw 60 64 maa ngi koy nuyu bu wér. Moussa Diop maa ngi lay ziar. Ali Thiam sama waa ji ziar naa la bu wér. Waaye Ndey Diallo maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy nuyu moom itam ak Souleymane Guissé, Valérie Diatta kasumay kasumay képp maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Dia ki sama waa ji la, jaaritu daat depuis Waalo, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax macha allah. Mamadou Lamine Kall maa ngi lay ziar. Awa Ndaw borom kër yi, ah jaare géej yooyu itam nuyu naa la bu baax a baax. Souleymane Camara sama waa ji maa ngi lay ziar. Bourama Gassama sama papa Alaaj Modou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Khady Tall maa ngi koy nuyu bu baax. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar. Mor Ngom depuis Portugal sama waa ji ziar naa la bu wér. Abdoulaye Diop yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax ak itam El Hadj Ndiaye Lambaye. Mbokk yi mu ngi noonu, lii rek moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Juste nag pour vous rappeler itam nag mën ngeen ànd ak ñun ci seen produit bi nga xamante ni nag yaakaar naa mi ngi yëngal dëkk bi, mu di Boost naturel, di leen jàppale rek ci seen néegu sëy. Ñi ci am jafe-jafe itam nag bëgg seen sëy gën a neex daal, yaakaar naa daal moom borom dafa ñëw rek ngir dimbali leen, ndax itam nag ñun xam nga nag ndeysaan yenn saa yi ñiy naxaate duñu bëgg di ànd ak ñoom, waaye daal moom daal suñu client yëpp retour 100% lañ def macha allah, te lépp nag ci gàncax la koy defee. Nuyu leen bu baax a baax, mën ngeen ñoo contacter ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Waaye itam nag jaajëfal bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di le DG Sélecteur bi nga xam ne nag moom moo ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu duggee en temps réel ngeen dégg ñu mbokk yi. Rendez-vous suba jàmm incha allah, am nañu mbégte kontaan ci ànd bi.